Nuyu sa premier ministre bi, Alaaji Malick Ndiaye. Sa premier ministre Ousmane Sonko. Président, ñu ngi lay nuyu bu baax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nuyu sa premier ministre bi, Alaaji Malick Ndiaye. Sa premier ministre Ousmane Sonko. Sonko mi nga yàggal lool. Nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye. Di la nuyu nag ci turu Alaaji Mansour Mbaye, moo nu yebal fii, man ak Abdou Aziz Mbaye, Bekkaay Mbaye, la professeur Lamane Mbaye, Mamadou Mbuub Caat, sunu doom bu Seex Alsaan Seen. Lan moo nu indi? Gis nga nag président, noonu bu dialogue bi nuppee la ñuy continuer. Moo tax géwél baax. Bu dialogue bi nuppee ba ñu fas kàddu yi, lu fi waay waxoon te génn, nu fàttali la ko. Waxtaan ca mal dex la bu ñëpp soo bonoo bu nax. Kooku loo di xuus booy laa yow te faso mën a dem pénc yóbbu fa dëgg moo ko gën. Dëgg jot na, Yàllaa la teg fii. May nuyu bu baax it ku jéggi ci la ñu bokk, teg ko ci loxol président Amadou Ba. Nanu nu leen nuyul, nuyu bu baax kilifay diine yii, xalif général yi wuy si nañ la de. Ma teg ko ci loxol sëñ Ahmadul Badiou Mbacké mu Cheikh Mat Fadal Mbacké mu Xaadim borom nit ñi Mamaran Sali ak nag l'islam bi fi nekk yépp. Waaye nii nga def nag président moo dalal sunu xel. Mag du Yàlla waaye yàgg nag Yàlla. Moustapha Niass mi toog, mag jéeniru guddi gi la seen ko taxul nga yegg ca. Mag man dig la, man dig Jaara nga ca, gaynde nga ca, mag a xam tegi teg ci Aminata Mbengue mii. Li ñuy tënk noonu, Alaaji Mansour Mbaye wax nu ko bii, réew mi nañu ànd bokk ndey ak baay. Saal bi xat na tey, waaye mooy Sénégal biir réew mi ak bitim réew ñu ngi jàkkaarloog ñun. Rikk waay, lu nu fi fas ba téye ko ba mu dëgër, bu kenn fecci. Lamine Kuré gi ne góor ga ñaam bopp boppam ca ba waxagul ñun ko tax mu ne bu waxee wax jaako moom yow la Yàlla jiital. Noo ngi lay ñaax nag. Géwél day ñaax, géwél du woy, du la wax lool, du la jey, du fen, da lay fàttali sa bopp, wax la sa bopp, wax la nga war a def. Musuñu fee way benn président bu def jaloore rek ñun la jaloore ngi yaa ko def. Liñ lay fàttali daal di la ko dénk te xam na ni yaa ngi ci. Bul gestu, na nga jëlale fi nga jaar. Boo fàttali ko musibaam, bul fàttaliku le, jéggaleel ñëpp te jëlale. Ñaanal nañ la fii grâce ba mujj yàgg, Yàlla jël bit bi jox la ko ngay grâce. Yàlla wàcc na, yaa ci des. Noo ngi, yaa ngi, réew maa ngi nii. Woote nga, wusi nanu, waaye yéen gor yii wusi président de la république, fexe leen rikk waay bala waay wax ak moom bu ca génn. Beneen bi may tëje nag, bala ñu maa tëggal jóoloole bi, ndax géwél jësu ko tëggal jóoloole bi, mooy président na nga dimbali presse bi. Foo taxaw taxaw nañ fa kat bi ngay wut réew mi. Fu ñu la tuddee président bi, presse bi siiwal na ko, nga dem ba jot réew mi. Te loolu lu ñu mën a wax ci ñoom, bu ngoonee booy wax ñu teg la. Na nga leen jéggal, jëlale leen te woo nit ñi waxtaan ak ñun. Boo nu teg ci ñëpp ak journaliste yi, te lu waay di wax na ko wax ci lu baax te mooy ci réseaux sociaux yi. Jërëjëf.